Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Pape, ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi fii Caaro yi, buntu kër Coly Faye, muy waajal nag. Pape, ni ma ko waxee rek, combat bu rëy, combat espoir boo xamante ni tey nee naa leen àdduna yëpp ñoo koy bàyyi xel, ay axlu làmb ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Képp kuy dund làmb rek yaa ngi bàyyi tey xel bés bii nii, muy diggante Ada Fass ak Coly Faye. Coly Faye nag nee nañ ne mooy tarkindaa bu ñuul bi, ne ko ne dinaa la linjaa sawaay, ne ko malfaiteur kenn du ko linjaa. Ñu ngi fii nag buntu këram, fekk fii rek ay mbokkam, ay nitam, ay am di jàmmam, ay xaritam. Waaye ni ma koy waxee rek, nee naa leen làmb xare la. Boo jógee rek say mbokk jóg, boo jógee say nit jóg, boo jógee Papa Ndiaye say am di jàmm jóg, say xarit, say soppe. Champion, bëgg naa la.
Ñu ngi ziar bu baax, naka moom.
Lan ngeen di yëg tey, yéen ñi ay mbokki Ada Fass, ay àndandoom, di ko mbokki Coly Faye, autant pour moi?
Ah ñoo ñu ngi yëgu gaaw sax, waaw, parce que Coly dafa nekk suñ nit, nekk suñ mag, di ñu jàppale si côté yëpp. Waaw, kon bisam tey foog ñu am lu ñu yëg. Waaw, yàlla baax na, ñun gëm nañ dañuy am ndam, waaw.
Saa waay, bëgg naa la.
Ñu ngi doon ziar lépp jàmm.
Lan ngay yëg tey?
Tey victoire rek.
Daa mel ni da nga low de.
Ada Fass bu moytu dañ koy dóor mu wàcc.
Daa mel ni da nga tiit de yow.
Mooy tiit.
Wala dañu jàpp si gàllaaj.
Nelawuñ dem ba léegi, nelaw ñu ngi fii. Billaahi, ak ànd feeg mbër mi.
Mbër génne na léegi, nga gis ko, naka nga ko gisee?
Ah.
Mbër bi mu génnee léegi nga gis ko, naka nga ko gisee?
État fan yii yëpp, fan yii kay instant yi victoire la ñuy yëg suñu yaram. Billaahi, ba si mbër bi sax, waaw.
Pape, noonu la demee de. Ah, ñu ngi buntu këram, gaa yaa ngi noonu, mafia bi. Bàyyi ma jël grand bi rek, moom mu ngi wekkoo tiset. Sama waa ji, ziar naa la.
Waaw, dellu ziar.
Ci loo ne?
Waaye sant nii rek.
Tur bi naka la?
Tayir laa tudd. Waaw.
Tisetu Coly Faye nga wekkoo nii de.
Waaw, ñun Coly daanaka ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd ak moom. Waaw, ba ñuy bëre mbapat ba léegi ñoo doroon ak moom. Fépp fu mu bëre ji ñun ñoo ko yóbbu. Waaw, te làmb ji nag, maam làmb ji daal rëyul si ñun daal quoi, comme ñoom ni ñu ko rëyalee, parce que Coly bëre na ak adversaire bu ne. Waaw, général bu Fass la mujjee bëreel, te gis nga bi général bu Fass ñëwee li mu ko def. Kon Ada Fass du ñu jaaxal.
Mais xale la nag bu ne ci yoon.
Xale gënul nekk Coly xale. Coly da ngaa njëkk a bëri rek. Coly ñun su ne ñun ak moom ay génération lan ñoo maase. C'est que njëkk a bëre moo am rek, mais yàlla xam na ni Ada Fass Coly magu ko, te bis bu ñu jàppandee tey jii ngay xam ni Coly magu ko.
Ay xel dal na ci Coly Faye.
Coly Faye sama xel, waaye yow sama xel dal na ci moom nga may laaj. Déggoo ma laax, lamb ji bu yàggee ñoom ñoo ko yàggal. Lamb ji bu yàggee ñoom ñoo ko yàggal.
Lay wax ci non violence bi?
Non, ñun moom wax dëgg fa yàlla moom non violence moom gars yi gis temps yi li ñuy gis ci stade bi moom vraiment neexul kenn quoi. Parce que tamit boo àndee ak mbër ñu daan ko nga yàq siège, sa mbër ngay indil problème, ndax bu ñuy sanctionné moom la ñuy sanctionné, bu ñuy aj moom la ñuy aj, bu ñuy dagg xaalisam moom la ñuy dagg xaalisam. Man ma sañoon loolu kenn du ko def, parce que stade bi ñun lañ ko defaral, ñun ñoo ko moom. Waaw, parce que mbëri dañoo yàgg a jaay jooy stade boobu léegi nii amuñu ko. Yàlla dimbali ñu defal ñu arène nationale, kon arène bi ñun suñu arène la, kon waruñu koo yàq quoi. Buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal.
Loolu am na solo.
Waaw, jaajëf.
Pape, ñu xaar tuuti. Ndiaye Ndiasse ngi nii. Ndiasse dafa mel ni mu ngi etewu nag, mu ngi dóor kilo tam, dóor debar dërëm, takk montre or nag. Bëgg naa la.
Bougar, ñu ngi lay fay. Naka waar, lépp jàmm? Naka leeri nag?
Ci loo ne?
Waaye ñu ngi nii rek.
Yaa mel yaa ngi relax nag.
Waaw, ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, combat bi si lañ nekk di waaj.
Coly Faye moom kenn du la laaj seen diggante yéen ñaar.
Non, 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 kenn lañ, duñ ñaar. Bilaay bilaay.
Mais ni ndax sa xel dal na ci moom?
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Si kàttanu yàlla koy day am ndam si lépp moo ko.
Rek entraînement yeeg yooyu noonu.
Si entraînement yi sax moo tax may wax. Coly Ki muy bëreel, wax jee bëri nii rek, mais moo Coly duñ benn.
Ki muy bëreel? Loo xam ci moom?
Xaw ma si moom dara, xam na.
Bërikat la de.
Daal ndaanaan la, xam nga mu ngi ñëw, avenir la, mais moo Coly duñ benn quoi, waaw.
Coly nee na da koy linjaa, mu ne Coly malfaiteur kenn du ko linjaa.
Non, Coly da koy linjaa, li mu wax noonu lu leer la. Si kanam ngeen xam ni Coly warul bëreeg ñii sax.
Li mu wax ci combat bi, nee na musta waat, waaye combat bi moom dafa waat moom Ada.
Waaw, xam nga nee nañ nit moom bu repee ci xare lu mu jiñ da koy xeeb. Ñaata mbërë fi waat? Coly du mbër yooyu de. Coly moo leen gën a dof, moo leen gën a nekk xale. Billaay wallaahi.
Pour yow Coly lan la war a bëreeg Ada? Dafa war a andi sañ-sañ wala dafa war a naxanteeg moom wala lan?
Ay Coly lépp lay def, jàpp daan doog a ñibbi incha allah. Pare nañ ci lépp.
Si lépp lu mu xëcc ñoo di rek na ko fekk.
Waaye ma ne la à suivre.
Aja.
May ma 2 minutes rek, ziar naa la.
Fall.
Baye Fall, maa lay ziar.
Ñu ngi tuub, ñu ngi tuub.
Gis nañ, waaw, ñu ngi gis ñaari moo rek si waajtaay yi rek.
Waaw Fall, ñu ngi siyaar bu baax, siyaar kilifa gi.
Affaire yi diis na nag, waaye ngeen may ñu tuuti rek.
Waaw, loolu dëgg la, barke sëñ Bamba, dañoo nekk si wàccaay, nekk bés boo xam bésu jëf la. Waaw, moo tax mënewuñu wax, dañoo bëgg a jëf ndax daa am lu ñuy xaaree.
Mais waajtaay, est-ce que yomb na waaj làmb?
Non, waaj làmb yombul. Ku ne xam na ne ànd ak mbër yombul, wàccaay làmb yombul, waaye nañ ñaan rek suñu borom may ñu ndam lu seddu guy, ñu nekk ci liggéey bi rek. Tey daa nekk bésul wax, bésu jëf la moo tax. Waaw, bésu jëf la, waaw.
Noonu la demee Papa Ndiaye, loolu la Baye Fall wax, ma ngay wis xorom. Ma ngay wis xorom de Papa Ndiaye, di wis ndox. Ndox la ña ko wis nag, ndox moom ku ne xam ne jàmm lay wundu, waaye ba fa paree wis xorom. Waaw, ngir bés bi war a mën a saf sàpp sàpp Papa Ndiaye. Mooy kan? Kii mooy Cheikh Dioum, ah, le sorcier de Reug Reug, bëgg naa la.
Waaw Boucar, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Gis nañ ne Coly Faye combat bi paase tamit bokkoon nga si ñu ko gunge si, Yàlla may ko ndam, tey nga ñëwaat bootuwaat si ginnaawam.
Waaw, Coly moom dañ koy fay borom rek. Waaw, parce que moom Baye Fall la quoi, lim lebal nit ñi rek moom la ko nit ñi di fay quoi.
Xam ne doo nga mel daal maanaam ku mu ñem ku mën a sonn si nit la daal.
Waaw, yow gis nga ko sax, kenn du leen ko wax, gis nga suñu combat tam mu def ndel sax naan la bii mooy yoon bi waaw.
Mu am combat nag, xam nga Ada Fass?
Waa Ada Fass xam nañ ko rek comme ni ñu xamee yeneen mbëri rek.
Loo xam ci moom?
Non, gaynde la, der la, jàmbaar la. Parce que yàggul ñëw si làmb, mais fu mu agsi rek njàmbaaram moo ko fi andi quoi.
Kon Coly Faye lu mu war a mën a bëre ak moom? Day ñëw xeex, day ñëw bëre, da koy déglu, da koy respecté wala da koy waaxu?
Waaw, mais bii moom xam nga duñu analyser, yaa ngi dégg, Coly moom li muy def incha allah dinañ ko waxtaane rek. Waaw, ñu ñëw andi loolu.
Mais di ngeen ko conseillé daal?
Waaw, Coly moom duñ jóg si di ko conseiller, parce que tamit xam nga ki nga xam ne moom moo la mag fuuf, yëkkati boppam jox la, kooku moom xam nga waroo di taay si ay mbiram quoi, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, waaw.
Bàyyi ma ne la ba ngoon.
Waaw, incha allah.
Sant Serigne Touba Baye Fall.
Loo bind fii da koy linja?
Linja bi par force la.
Lan mooy linja?
Luy linja? Waaw, loolu noonu après si kanam tuuti di ngeen ko xam. Waaw. Dama war a mën la si kanam tuuti di ngeen ko xam, parce que am na loo xamante ne nii àndut ak wax ju bari. Mais Ada Fass kenn mënul wax ba linja bi du ko dal par force.
Nee na malfaiteur kenn du ko linja, loolu la wax.
Loolu ay waxu saxandaw la, ay malfaiteur kenn du ko linja, loolu du wax ju jaadu sax. Ada Fass tapet nga yow. Eh gars yi xamante nañ de sa Noonu sa boy boobu ki lay tëggal xaw ma mataar xaw ma nan.
Ada Fass ragalul.
Kooku nee ko mu dem taxi ji gaynde, kooku du tëggkat. Déggoo ma de, tey ngeen dégg lu nga leen jaaxal si àdduna. Linjaa bi par la force.
Loo fas yéene tëgg tey arène nationale?
Arène ba? Non, loolu noonu surprise la. Waaw. Li ma la si mën a ñamal daal lu ndaw la. Linjaa Coly Faye da koy linjaa par la force. Après nag le reste ana ñu xaar sar rek.
Waaw, ñu ne as Waaw, ñu ne à suivre.
Rek si des yàggatul.
Ca pap kii de moom la gaa di woy ñag bi.
Waaw, mooy nii de.
Tur boobu.
Bii mooy ñaw koli bi.
Yaa ñagu Coly.
Ñaw Coly waaye ni.
Ñoo ko gisee?
Waaye lamb ji mooy lool. Avec linjaa force.
Waaye nee na moom du ngeen ko linjaa moom, parce que nee na malfaiteur kenn du ko linjaa.
Day bandi baan la remee ngaax la. Waaw.
Waaw, du ngeen ñëw mu tegal leen lu métti.
Coly ngay waxal le tarki daawu ñuul. Musul taper loolu.
Est-ce que sa xel dal na ci Coly Faye au fond?
Ada Fass cons la. Poto la, dañ koy cons. Du sax taxaw.
Est-ce que nekkul da ngeen di jox seen bopp ay kalmaan yi rek?
Yow gis nga Coly? Est-ce que gis nga Coly?
Gis naa Coly.
Noonu la demee nag, boo gisee rek sa xel day dal. Ñu champion lañu war de. Yoru ñu mbëri fala fala yi.
Yóbbante looy yóbbante Ada Fass?
Ada Fass nee ko mooy loolu noonu. Lamb ji dafay dugg ba si biir gaan ba see génnaat. Di teg ay waa Caaro laa bëre, waa Caaro la bëreel. Mais lamb ji day woo moom moo wootee milieu. Moom moo wootee milieu. Waaw, noonu la demee nag.
Kon loolu du yomb.
Milieu xale. Waaw, noonu la demee.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Waaw, noonu la demee.
Ay ca Pape Coly ngi noonu di saraxe banaana de. Fruit lay saraxe, banaana. Banaana lay saraxe. Xam naa boo demee si borom xam-xam yi dinañ la wax saraxe fruit pour lan la. Waaye sarax moom pour jàmm la rek, Papa Ndiaye.
Sarax daa baax, mu ngi saraxe. Xam sa sarax nag baax na pap. Ko léegi noonu di saraxe banaana bi Papa Ndiaye. Fii si buntu këram si Caaroy. Mu nga noona Ndiaye di saraxe banaana. Pape, ñoo ngi ak Sam de. Sam, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Ñuy sant Yàlla bu baax, julli Seydina Muhammad, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax.
Mu mel ni Coly moom am na loo doon ci moom.
Waaw, Coly daanaka boo dee xool lépp lépp am laa daal, lépp am la. Waaw, yàgg nañ kaa préparé, yàgg nañ kaa yóbbu si ay bés. Kon donc nekkul bés boo xamante ni tey bés bi war na noo mën a yóbbu si benn facette daal. Waaw, mais bés bu ñu si teel a daal, bés bu ñu si teel a.
Est-ce que wuute du am ci bés bii nii par rapport ak adversaire bi mu am?
Non, wuute mënu see am. Kooku moom adversaire boo bëggee dëgg-dëgg moom lamba moo koy daan, lamba ak sañ-sañ ak fit moo koy daan. Waaw, ndaxte nekkul mbër moo xamante ni maanaam ku ñu war a ragal, nekkul koo xamante ku ñu war a sóoraale. Lamba sa boole woon ak moom, lamba boole woon ak moom bu bëggee dëgg-dëgg xëy na coow beeg yooyu foog ñu daan ko dem yoonam, ndax buñ ko mënuñoo dem bëri yeeg moom dem daani keneen te mun te maanaam war nu mën a jéggi si moom ba pare doo kaa daan pare doo ko mën a dem suñu yoon. Yàqul dara suñu yoon daal, ñun dana war a mën a dem facilement, voilà.
Mais xale la nag, xale bu të.
Waaw, xale bu teel ak ñaari xale yi teel ndax boo dee xool Coly moo xamee sens, Coly moo bëreeg moom wàcc ngir mën a maanaam ngir mën a saafonteeg moom, loolu kese la. Mais bu dul woon loolu tey jii bas xoolu ko sax, Coly xoolu ko. Waaw, moo xoolee général bu Fass lañ jógee humilier ko. Kon général bu Fass daanaka boo dee xool li nekk si moom nekkul sax si Ada Fass.
Kon bëgg naa la.
Waaw, te dina Non, lamba ji moom waxuma la à suivre, soo bëggee dëgg dul dañ vaar am na, da nga koy duma, da nga koy daan si kattan suñu borom.
di leen naan à suivre. Kon ñu xaar VAR.
Waaw, incha Allah rabbi.
Siyaar nan.
Borom Gambi.
Loolu wóor na.
Ci law ne.
Sant nan baax a baax a baax.
Da ngaa raar de.
Waa gis nga nekk ci temps bi di liggéey rek di laaxatu.
Da ngaa bàyyi bëre.
Non, bàyyiwul, Yàlla tere. Bëre mooy suñ métier, mooy suñ lépp tamit. Ñun buñ bàyyi bëre xamul leneen lu ñuy def, ñu tëmbal gaal yi.
Ci Coly nag nga ñëw tey muy sa frère, ngeen bokk caaro yi, naka nga ko gisee bi nga duggee si biir?
Waaw, Coly moom ñun moom li ñuy wax rek mooy pare nan bu yàgg avant combat bii nii, ndax ñuy xool beneen combat suñ kanam, mais pas combat bii nii. Booy bi dafa bari wax di wax rek, mais tey buñ simmee ko ñoom ñaar nga xam ne doole yamoon. Billaahi maa la wax.
Bàyyi ma ne ba ngoon.
Aja loolu leer na.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.